Ti yoonu murid yi, ku ñu miinit ci liggéeyu sëriñ bi ci lu jëm ci wàllu xam-xam, waaye ku jumaa ju mag yi miin lool ci taxawaay yim ci taxaw ci wàllu xam-xam.
Lool te wéral ko te kàttanal ko ba mu àggale ay yéeneem ak i naalam. Ñuy dellu si rek di sant suñu boroom subhanahu wa taala bi mu ñu defalee tawfiq ñu fekkewaat jotaay bi, bokkaat ko ak Suñ mbokk yu tedd yi, waaye di ci sant nag daayirat Muqaddamatul Xidma, di leen ndokkeel ñoom it ci liggéey bu rëy bu am solo bi ñuy def. Ñaan suñu boroom mu yokk leen a kàttanal, yokk leen a dëgëral ci li ñuy def lépp, mu nangul leen ko, nangul nu ko, ñu daje cee ngërëmam, daje cee ngërëmul Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Ni ko Seex Muhammad Murtada Sylla laltaaye rek, dañuy ñëw ci tomb boo xam ne dafa jëm ci ni mu ko waxee, suqaliku wala développement, muy at tanmiyatu, ñu di ko wax ci arab tanmiyatu. Loolu nag waxtaane ko ci waxtaani koor yi, waxtaane ko ci barab bu mel nii, lu am solo la ci ku dégg dëgg lislaam ni mu nose suñu dund gi. Ndax ku ne xam na ne Yàlla bi mu bindee doomu aadama daf ko bind, jox ko ruux, jox ko jëmm, wàcce ko ci kaw suuf, nattu ko, xool ba xam dana rafetal jëfam. Alladi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum axsanu amala. Moo tax lislaam bët bi muy xool doomu aadama mooy xool bu matale la, boo xam ne du xool genn wet rek bàyyi ko ca des. Am na ay diine wala boog ay xalaat yoo xam ne àdduna rek la seen bët yam, la seen gis-gis yam, seen yitte it àdduna rek la yam. Lépp lu ñuy xoolit dañuy xool ba xam njariñul teyam am na wala amul njariñul tey. Waaye lislaam moom day xool nit ki wàll yépp, dunduk teyam ak dunduk ëllëgam, dunduk jëmmam ak dunduk ruuxam. Moo tax suñu boroom subhaanahu wa taala buy leeral li tax mu wàcce doomu aadama ci kaw suuf, da caa jiital ne bindu ko lu may mu jaamu ko, jaamu gu sell. Kon loolu mooy jubluwaay bi njëkk, wala mooy mission bi gën a mag boo xam ne mooy mission doomu aadama ci kaw suuf. Kon lépp lu mu nekk war naa xool ndax jaamu Yàlla googee suñu boroom wax ne moo tax mu sàkk ko ma nga ca wala déet. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Waaye dafa waxaa it ne lii tax nu man koo jaamu, mën a nekk ci àdduna nekkin wu sell, nekkin wu jag, mooy ñu dundal suuf si, ñu développé ko. Huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Kon ñaar yooyu nga xam ne moo tax suñu boroom bind ñu, kon benn bi moo bokk na ci, mën nga ne développement. Kon waxtaane ko ci diine la bokk, jàpp naa ne. Te it danañu dimbale waxtaane ko, kon ñu gën a yokk suñu xam-xam ci wàllu développement, waaye xamaale ci it xëy na gisin bi ko lislaam gis moom, waaye gën a bàyyi xel yitte ji nga xam ne am na ko ak solo si mu am. Waxtaane ko it xëy na mën nañoo dimbale ñu xool suñu doxalin, ndax lu dëppook développement la wala dëppoowut ak développement, lu ci mat a soppi ci suñu doxalin ñu soppi ko. Waxtaane ko it mën nañoo dimbale ñu xool liy gàllankoor développement, rawatina ni ko lislaam bëggee, ñu di ko moytu. Kon waxtaan ko yaakaar naa ne lu ama am njariñ la. Waxtaane ko it mën naa yaatu lool, ndax lu yaatu la, waaye nag kon dañ ci xool rek ay jukki tomb yoo xam ne dañ ko ci jéem a tënk. Maanaam mooy buñ ko waxee lu muy tekki, ndax baat bi lim doon tekki moom rek lay tekki ba tey, wala am na ak soppi gu ci am ci baat bi, ak gisin wuñ koy gis ak déggin wuñ koy dégg. Loolu mënees na cee taxaw tuuti.
Waaye domaine yi nga xam ne danañ ko ci gis mooy wàll yi nga xam ne am na ko, ndax buñ ne yokkute ci fan ak ci nan, ci gan am anam, loola it mat naa taxaw tuuti xool li nga xam ne mën nañ ne mooy ay ponkam wala ay cëslaayam liy tax mu mën a am, waaye xool li ko mën a gàllankoor. Waaye it mun si duñu waxtaan ci wax ci tomb bu mel nii ci jëgleeluñ ci gisinu lislaam, leeralaale ko ci. Waaye it mënuñoo waxtaane lislaam ci duñ ci indi njàngaleem Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Kon noonu lañ bëgg a tënke waxtaan wi. Xëy na du doon waxtaan wu xóot woo xam ne dañuy bëgg a dugg ci ay philosophie ci wàllu développement ni mu ak yi ci am yépp, ndax loolu xëy na yaakaar nañ ne du ko jar. Kon bu ñëwee rek ci mafhum bi, muy sens bi nga xam ne wala maanaam yi nga xam ne làmboo na ko, baat boobu saa buñ ko masaa dégg wala suñ ko waxee xel yi, maanaam muy baatu tanmiya, tubaab di ko wax développement, buñ ko waxee xel yi ci wàllu koom-koom lay dem, maanaam yokkute ci wàllu koom-koom, xel yi foofu lay gën a jëm, maanaam wàllu économie. Nga xam ne saa buñ nee développement rek mooy kon tëralin wi nga xam ne dina tax koom-koomum am réew jóge fi mu nekk jëm ca kanam, gën a yokk. Nga xam ne ba wàllu koom-koom bi daanaka moom lañ ci daan gën a sedd, gën a bàyyi xel. Ba tax na sax réew yi ci wàllu googu lañ leen daan classé, maanaam réew yi seen développement mooy ku ci économie am gën a am doole ñu ne yow yaa jiitu, réew yi seen koom-koom néew ñu ne ñoo deltu ginnaaw. Li ñuy wax taxalluf ak taqaddum, daanaka mën nañ ne ci noonu lañ ko daan séddalee. Ku ne xam ne nag loolu moom am na ci loo xam ne xeeti ay nax wala gisin wu matadi am na ci biir, ndax bu fekkee ne dañ ne ki jiitu, ki la ëppum koom-koom moo jiitu, daal di jël réewi tubaab yi ne kon ñooñu jiitu, ñun ñoo des ginnaaw, kon dañoo jël benn nattukaay rek natt ca ak jiitu ak des ginnaaw. Léeg-léeg ne nit ki bu tegee nattukaayam, moom nattukaay bi mu lay natt, yow nga fekk si ko ca nattukaayam booba natt ci sa bopp, bu boobaa atte ba mu lay ba muy jox boppam rek la lay jox. Moom bu jàppee ne moom moo jiitu, yow daal da ngay lay daal di jàppee yow ku des ginnaaw. Kon développement dëgg daal ci ni niñ ko gën a miine ci moo di ne rek wàllu koom-koom lañ ko daan natte. Waaye ku ne xam na ne baat bi am nag soppiku gu ci am, ndax lu jamonoy dem ñuy gis ne kat loolu xat na, maanaam wàllu koom-koom rek xat na ñu natt ci développement. Waaw, nit am na réew mu mën a am koom-koom mu bari, waaye boo fa demee doo mënuñu leen a jàppee ñu développé. Kon koom doyut. Moo tax ñu indiwaat ci, dugalaat ci leneen ne développement dana weesu mbirum wàllu koom-koom, waaye fokk ñu bàyyi xel doomu aadama bi nga xam ne mi ngi dund, moom fan la li ñu loolu ñu doon tudde développement, moom ban njariñ la ci am, maanaam développement lu muy indil doomu aadama. Maanaam koom mu bari amul solo, mais doomu aadama bi nga xam ne lépp mën nañ ne moo ko tax a jóg, moom ndax mi ngi ciy gis boppam wala gisu ci boppam. Loolu moo tax ñu indi li ñuy tuddee ak tanmiyatul bashariya, mooy développement humain. Waxatuñ rek développement, waaye dañuy wax développement humain. Nga xam ne bu boobaa koom-koom mi dinañ xool doomu aadama bi moom ndax indil na ko ci ak dundam gën a jag. Waaw, maanaam koom-koom mën naa bari ci nit ki du ci jariñu. Kon léegi développement du ci rek koom, waaye développement dañ xool nit ki ci gi ci war a jariñu. Moo tax ci Nations Unies, mooy mbootaay gi lënkale réew yi, ñoom Ñoo xeete ñoo bokk na ñi génne baat boobu gën koo tas ngir ñu bañ a yem ci koom-koom rek, waaye ñuy wax développement humain, muy at-tanmiyatul bashariya. Ñoom ñu ne mooy li nga xam ne day tax nit ki gën a mën a faj ay aajoom, gën a mën a am ay, maanaam gën a mën a def lim bëgg a def, maanaam gën a mën a am ay choix, mën a tànn. Ndax nit ki léeg-léeg dana nekk ci maaf ci melokaan woo xam ne daanaka ak dundam ay pexeem day néew. Léegi nag développement dëgg, ñoom dañuy wax ne mooy li nga xam ne dana may nit ki lim bëgg a def ci ak dundam mu man koo def. Nga xam ne day mel ne mooy développement boo xam ne nit kee koy def ngir njariñul nit ki. Waaw, nit a koy def ngir lu jariñ nit. Waaw, waaye loo xam ne dañ nit a koy def waaye ngir lor nit ñi la, duñ ko boole ci développement. Wala loo xam ne nit ki ci boppam gisu ci boppam, duñ ko tuddee développement. Moo tax ñu wut nattukaay boo xam ne ci la ñuy natt réew yi, xool seen développement. Moom la ñuy tuddee muashir tanmiya albashariya wala muashiratu tanmiya albashariya, mooy indice de développement humain. Nga xam ne dañoo wut ay nattukaay, ne nattukaay yi ci la ñuy natt réew yi di leen classé. Waaw, doonatul rek alal ju bari, waaye danañ ci xool nit ki, ndax réew mii nga xam ne ci wàllu développement lu fu mu ci mën a àgg, dañuy xool ndax nit ñi seenum njàng fu mu toll. Maanaam benn nattukaay la ci ñi ñuy natt réew yi di leen classé, ndax ñi toll ci war a jàng ñëpp am nañ possibilité jàng, am nañ possibilité jàng. Loolu benn la ci. Bokk na ci li ñuy nattee ndax développement bi dëgg-dëgg amal na njariñ doomu aadama yi, mooy ndax doomu aadama yi seenu dund gën naa yàgg, li ñuy wax espérance de vie, maanaam nit ñi ndax am seenu wér-gu-yaram ak seenu dundin tax na may na leen ñuy gën a gudd fan. Ndax am na réew yi loolu tolloowut ci réew yi. Mën nañ ne am na réew yoo xam ne ku fa am 50 at rek jàpp nañ ne gudd nga fan, ndax dee ga dafa bari. Am réew yoo xam ne ku fa judd mën ngaa yaakaar a dund 80 at wala lu topp, ndax seen wàllu paj, seen wàllu dund lépp dafa baax baaxaay goo xam ne ñëpp duñu àgg foofu, waaye mën nañoo yaakaar ne daal ku fa judd rek war ngaa mën a àgg foofu. Nga xam ne ku fa àggul rek dañuy jàpp ne da ngaa gàtt fan. Nga gis ne kon nattukaay boobu tey buñ ko xoolee day soppiku. Am na réew yoo xam ne masalan buñ jëloon Sénégal, dañuy wax ne 1981 booba seen espérance de vie, maanaam li nit ki yaakaar a dund, 50 at la woon. 50 at, nga xam ne ku weesu 50 at rek gudd nga fan. Am na réew yoo xam ne àgguñu foofu. Am na yoo xam ne ku fa am 40 at rek gudd nga fan, ndax dee gi day bari. Ndax bu fekkee ne réew moo xam ne xiif ba dafa bari, jàngoro ya bari fa, daanaka gi gone yi juddu di faatu bari lool. Loolu lépp buñ ko boole ci la ñuy calculer ba ne daal li nit kiy dund fii daal ci moyenne bi mooy nangami at. Nga xam ne kon Sénégal buñ ko xoolee 81 ci nattukaay boobu mi ngi toll woon ci 50 at. Biñ demee ba 2010, biñ ko nattaat ci nattukaayu 2010, ñu gis ne àgg na 64 at. Nga xam ne kon def na jéego ci wàllu googu, waaye teewul am na réew yu ko ci raw foofu. Maanaam mooy nga xam ne ku am 64 at moom boo ko weesoo gudd nga fan. Waaw, boo ko weesoo rek gudd nga fan. Kon ca loolu booy xool fi mu ne day suñ yenn façon réew yi, mag ñi weesu 70 at dañuy néew lool fi mu ne, maanaam bëriwuñ fi ne. Barab boo dem da nga naan ah léegi nit ñi, maanaam dëkk réew mi ay gone rek a fi nekk, ana mag ñi? Fekk ne mag ñi dañoo bëreetu. Waaw, mag ñi dañoo bëreetu. La ko waral mooy day réew moo xam ne espérance de vie bi mën nañ ne ci at sàngam la toll. Bu dee ci Sénégal 64 at, 2010 mën naa am jamono yi ñu toll ak yokkute am na ci wàllu wér-gu-yaram geeg yooyu ba mu weesu foofu. Danañ seetit nit ki li muy am. Kenn ku nekk bu ñu seetoon xaymam koom-koomu réew mi moom boo séddale woon ko bopp bu nekk lam cay am, loolu danañ ko nattukaay la, mooy mutawassitu daxl al fardi liñ koy tuddee. Maanaam daal Loolu nag boo ko seetloo, am na réew yoo xam dañ naan la ñoom day nangami million buñ ko xooloon li nit ki am ci at mi, moyenne bi du ñu ñëpp a koy am, waaye buñ calculer séddale ko nit ñi, li réew mi am lépp séddale ko nit ñi, dañ naan day toll kenn ku nekk nangam mën ko caa am. Loolu it ci ñi nga xam ne loolu liñ ciy jublu mooy nit ñi seen man-man ci mën a faj seeni soxla. Am na réew yoo xam ne bu ñu xoolee man-manu nit ñi bariwut lool ci faj seeni soxla. Nattukaay boobu nga xam ne mooy mustawa daxl wala mutawassitu daxl, mooy nit revenu moyen. Am na réew yoo xam ne dañ naan la nangam ay 30 millions man dana ko mat, nga dem réew moo xam ne dañ naan la 100 000 wala 200 000 wala 300 000, bu ñu ko xooloon kenn ku nekk la muy am foofu lay toll. Yooyu yëpp bu ñu ko boolee muy ay nattukaay, bokk na ci li ñuy seetit ci nattukaayu développement mooy ndax mag ñi seenum njàng fu mu toll. Waaw, comme njàngum gone yi, njàngum mag ñi, wàllu wér-gi-yaram geeg wàllu maanaam li nit ki lim yaakaar a dund ak bu am bi nga xam ne moo nekk ci réew mi, nga xam ne yooyu yëpp la ñuy boole. Loolu ci at yu mujj yi, masalan boo ñu xoolaan Sénégal fu mu ci toll ci indice boobu ci 2016, xëy na 2018, 2017, 2018, 2019 mën naa am soppiku, waaye référence su 2016 dañuy wax ne Sénégal mi ngi tolloon ci téeméereelu place bi ak 65 at, 65, 165 ci 188. Kon moo xaw naa sori tuuti, waaye nekkul ci bopp bi moom. Maanaam Sénégal ci wàllu bu nattee yooyu yu réew yu bari raw nañ, maanaam lu mat 100 réew ak 60 at, 64 réew mën nañ ne raw nañ ko, mu toll ci 165. Moom it waaye raw na ñeneen, ndax lim nañ ko ba 188. Bu ñu xoolee ci nattukaay boobu nga xam ne mën nañ ne réew yu mel ne Norvège yu mel noonu ñoo cay jiitu, nga xam ne du alal ju bari juñ am wala doole ju bari juñ am, waaye dañuy boole yooyu yëpp nit ñi seenu dund gu teey gu ñuy dund, maanaam seen wér-gu-yaram ak seenum njàng ak seen yëpp buñ ko nattee, ku mel ne Norvège masalan, espérance de vie boobu ñu doon wax mooy nit ki li mu yaakaar a dund ci 2016 82 at la ci ñoom. Waaw, waxoon naa ne ñun ñu ngi woon ci 64 at, ñoom àgg nañ 80 at ak ñaar. Nga xam ne réew yi lu ñuy gën a avancé day mel ne seen wér-gu-yaram ak seen loolu day tax ñuy gën a bari ay mag, nit ñi gën a gudd fan. Fan at yi ci ginnaaw yéen ngi doon dégg ñaan Japon jafe-jafe bi ñu am mooy seen mag ñi fu ñu leen di def, ndax dañuy gudd fan lool. Doon nañ wax sax ba naan dañuy wut fu mel ne Sénégal jënd fi foo xam dañ koy defar seen màggat ñu leen ñu indi ñu nekk fii, ndax dañ ci xaw a jaaxle. Kon mooy dañuy gudd fan. Norvège kon boo ko xoolee ci nattukaay boobu àggoon na ci 82 at. Bu ñu xoolee wàllu njàng, lu gàtt gàtt ku fa ne moom da nga jàng lu mat 12 at, moom mooy li gën a nga xam ne mooy moyenne bi nga xam ne nit ki dana ko jàng. Ci la ñuy am par bopp bu nekk ñu ngi ko doon nattale ci 68 000 dollars. Loolu boo ko xalaatee yaakaar naa 40 millions yi dina ko xaw a mat wala mu kii ci ñun. Defe naa bu dee Sénégal ci nattukaay boobu mille nangam wala mille nangam dollars la woon. Kon nga gis maanaam réew yi ci développement humain, nga xam ne nekkul rek développement économique bu ñuy maanaam ci wàllu koom-koom nii, waaye ndax nit ñi ñi ngi jariñu ci koom-koom mi, loolu dañ koy natt léegi. Léegi wees dem nañ sax ba indiwaat leneen beneen di gisiin wu yees ci wàllu développement, ñu dugal ci baatu mustadaama, durable, maanaam développement boo xam ne léegi du nekk rek dañ ci bàyyi xel ëllëg, nekk développement boo xam ne tey rek la, nga xam ne réew mi li mu am duñ ci sédd ëllëg ñiy ñëw.
Ci niñ koy doxale. Léegi dañoo bëgg développement nekk loo xam ne durable la, mooy dañ ci sédd xel ëllëg, mooy ressources yi réew mi am, muy mawaarid yi réew mi am, niñ koy jëfandikoo, àll beeg géej géeg lépp, buñ niñ koy war a jëfandikoo, dañ ciy sédd ëllëg, dañ ciy sédd génération yi ñëw, muy ajyaal yi nga xam ne ñooy ñëw ëllëg. Ca it dañuy bàyyi xel wet yu baree baree bare ci dundub doomu aadama. Waaw, du ne rek ni ma ko waxe woon, li nit ñi am ci xaalis moom la ñuy natte. Waaw, wala ñu ne kii kat, réew mi kat am na doole ci wàllu nga am nay ngànnaay, ñu ne kon développé na, wala bari nay marchandise lu muy def, ñu ne bari développé na. Déedéet. Waaye développement durable kon dañuy bàyyi xel ëllëg, waaye dañuy bàyyi xel wet yu baree bari nga xam ne lañ doon wax ci développement humain day ñëwaale, ñu yokkaat ci leneen. Moo tax ci 2016 Nations Unies teg na ay li ñuy tuddee ay ahdaaf, ay jublukaay yoo xam ne moom la ñuy tuddee objectif de développement durable. Maanaam mooy réew yi yépp dañoo yi bokk ci Nations Unies dañoo maase signé ne jubluwaay yii de danañ fexe feeg 2030 ñëpp àgg ci, ngir li ñuy tuddee développement mën a am. Yu bari la, 17 la yoo xam ne Nations Unies moo ko teg, réew yi engagé wu ci. Suñu réew yépp dañ koy signé. Léegi nag dañuy xool yow so li ngay doxal ci sam réew, ndax da nga àgg foofa wala déet. Masalan bokk na ca ba ca njëkk, du ma tudd yëpp ndax day gudd, waaye mooy alqada ala al faqr, maanaam mooy réew yëpp war nañoo faagaagal ñàkk ci seen biir. Loolu nag duñ ne rek kenn dootu ñàkk, waaye dañ ne dañuy teg ay nattukaay yoo xam ne ndax yaa ngi avancé wala déet. Kon jubluwaay mooy ñëpp war nañoo xeex ak ñàkk. Ñaareel ba mooy ne war nañoo fexe ba jële fi ab xiif, fexe ba nit ñi am sécurité ci seen wàllu dund, ñu fexe ba dund gi baax te ñëpp mën cee jot. Loolu jublukaay la boo xam ne Nations Unies teg na ko, mooy mbootaayu xeet yi teg na ko ngir li ñuy tuddee tanmiya mustadaama, muy développement durable mën a am. Ñetteel ba mooy ni ñuy dundee, ñu fexe ba ñëpp am dund gu teey, dund gu naat, li ko tàmbalee ci gone yi ba ca mag ña. Maanaam dañuy sédd xel ñëpp seen kenn ku nekk war ngaa, réew mu nekk war nga caa liggéey. Yooyu yëpp wutal nañ ko nag ay indicateur, maanaam ay nattukaay yoo xam ne ca lañ koy la ko natt. Ba ko ñeenteel moo jëm ci wàllu njàng. Ñu ne réew mu nekk war ngaa fexe ba am ku bëgg a jàng njàng mu baax man ko, maanaam ñépp daal nga garantiral leen maanaam njàng mu baax moo xam ne nit ki wax saa bu bëggee jàng am jàng. Te njàng moomu nag mooy nga yamale ci ñépp, maanaam mu am li ñuy wax équité, maanaam nga maandu, bañ a faral ñii bàyyi ñii. Maanaam loolu réew mu ko signé mooy da nga fexe ba sam njàng baax, waaye da nga fexe ba ubbi ay jàngukaay yoo xam ne ku bëgg, ku toll ci war a jàng rek da nga am foo jànge. Loolu réew yu bari àgguñu ca ñëpp am ko. Da nga naan, dañ naan suñu réew mi 80% ñoo am accès ci wàllu jàng. Am réew yoo xam ne naan 85, am yoo xam ne, waaye dañoo bëgg nag 100%. Tomb boobu masalan fu mel ne Sénégal, boo gisee ndax wàllu équité biñ ci wax ak ñëpp jàng, doon nañ def ay jéego ngir li ñuy wax scolarisation universelle, ngir ni ko Nations Unies wax ne na ko ñëpp def. Doon nañ ci def jéego ubbi ay classe yu baree bari, yokk li ay jàngalekat yu baree bari, waaye taxul ñu mën a am ñëpp nekk ci école yi, ndax dañoo seet biñ jàngatee rek ñu gis ne jullit yu baree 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 bari kat école yii ñu teg ñoom gisuñu seen bopp, ci daara yi la ñu gis seen bopp, dañoo bëgg seen doom jàng alxuraan. Nga xam ne kon ñoom gis Sénégal dem na ba xam ne mënuta loolu mu signé, mënu koo respecté, te lii di daara yi maanaam boolewu ko ci système bi nga xam ne mooy système éducatif Sénégal. Ndax mënoo am 100% ca am 20% wala 30% yoo xam ne yow say école ñoom dañ ne am na beneen njàng muñ bëgg, moo xam ne ci lañ bëgg seen doom jàng ko ba noppi, luñ cay teg doog ko caa teg. Fi ne loolu bokk na boo réew yu bari nga gis ñu ne mbirum njàngum daara yi nañ ko bàyyi xel, Jéem ko nos boole ko ci système bi. Am na loo xam ne maanaam ngir bëgg a sàmmonteeg ponk boobu nga xam ne Nations Unies moo ko tëral, bokk na ci. Ñaareel bi mooy li ñuy wax équité bi ñu ci waxaale, mooy maandu. Munoo ne ñii samay doom lañ, maa ngi leen di saytu, di leen toppatoo, li war ci ñoom maa ngi koy def, yeneen samay yeneen doom yoo xam ne ñoom dañoo tànn meneen njàng, man ma seetaan leen. Bu boobaa équité bi Nations Unies wax amatul. Kon day mel ne Sénégal ngir mu mën a wàccoog mbootaayu xeet yi, fokk mu ubbi système am ngir boole ci yeneen njàng yi nga xam ne nit ñi ñoo ko tàmmal seen bopp, taamu ko, bëgg ko. Loolu ci tomb bi bokk na ci li ko indi. Ca tomb bi am na objectif ya jiitu woon, ma nga ca woon, dañ koo yeesalaat ci bii, yokkaat ci lu jëm ci wàllu maandu tamit. Bokk na ci mooy yamale góor ñi ak jigéen ñi. Loolu yëpp ci Nations Unies ñoo ko tëral. Bokk na ci ñu ne na ñëpp am ndox muñ mën a naan, ndax am na réew yoo xam ne si ñëpp mu amuñu ndoxum naan. Masalan ci Sénégal gi rek boo fi tàmbalee, matul 100% ñi am eau potable, dañ naan 80 nangam moom ca sax dañoo def ay jéego sonn ci lool ngir mën a am juróom-ñett téeméer boo gis 86 yi masalan ñu ne moo am nañ ndox muñ mën a naan. Waaye am na kon mat fukk ak nangam yoo xam ne amuñu ndox ma ñuy naan, ndox muñ mën a naan. Am na yoo xam ne àgguñu foofu, maanaam mën nga ne téeméer boo gis 50 ya rek amuñu ndox mu mën a naan. Kon yooyu yëpp yu ñuy teg la réew yi ngir war caa dox jëm ca, ngir li ñuy mën a tuddee développement mën a am, développement durable. Yu bari la yoo xam ne buñ ko toppoon, énergie ci la bokk, nit ñi am courant, yooyu yëpp ci ay yuñ teg la yoo xam ne réew mu nekk war nga caa dox. Waaw, boo gisee électrification rurale yi ñuy wax yëpp ne dañ maanaam réew mi dafa war a am, ñëpp dañoo war a am sañ-sañu mën a jëfandikoo courant. Même buñ ñëwee kon ngir wan la ne développement bi ñu doon wax nekkul rek wàllu koom-koom, waaye nit ki ci boppam nu muy jariñoo ci koom moomu ak yeneen wàll yi nga xam ne dundub doomu aadama daf koo soxla ci aw nekkinam, loolu muy côté social ci développement la bokk léegi. Même côté politique ci développement la bokk léegi. Nga xam ne ku bëgg a développer sam réew, fokk nga xool ñett yooyu. Ci wàllu social mooy nekkinu nit ñi, fokk nga bàyyi ko xel. Jëmmi koom-koom mi danga ko bàyyi xel ndax ponk la ci moom, waaye même nit ñi saytoo li réew mi moom fokk nga bàyyi ko xel. Moo tax Sénégal seen programme biñ mujj a teg, programme développement bi nga xam ne dañ ne ci lañ bëgg a jaaree defar développer réew mi, ñu tudde ko PSE, Séné xam plan Sénégal émergent, ndax loolu programme développement la. Xëy na jëmmi baat bi dafa politique ba, waaye jëmmi maanaam yoon la woo xam dañ koo teg ne ngir ñu man cee def. Yooyu boo ko xoolee fi ne ci ñetti wos lañ ko teg, ñetti ponk, mooy ñetti ponk yooyu ma la waxoon. Ndax dañ ne ñetti axe yi mu am, benn bi mooy koom-koom mi ni mu tëddee ñu soppi ko at ci anam goo xam ne dina tax maanaam yokkute am, dina tax maanaam ñu mën a am nit ñi mën a amum koom, maanaam ubbi yeneen liggéeyukaay. Loolu mooy bu njëkk bi, maanaam moom la ñuy tudde ñoom ci seen plan boobu mooy transformation structurelle de l'économie, maanaam économie ni mu tëddee ci boppam ñu soppi ko ba nga xam ne dina gën a ubbiku, dana mën a indi liggéey yu bees, dana mën a ubbi indi, maanaam dana tax daal nit ñi mën a ami liggéey, dana am ay projet yu baree bari yu ñu teg ngir koom-koom bi mën a jóg. Waaye loolu rek beneen ñaareel ba bañ mooy ñaareelu ponk ba mooy li jëm ci wàllu nit ñi. Nit ñi ci boppam war nañoo fexe ba ni ñuy dundee gën a jag. Waaw, ndax comme bi bu baree ca feeñul ci nit ñi amul njariñ. Moo tax ñaareelu ponk ba mooy nekkiinu nit ñi gën a jag, rawante bi nekk ci diggante nit ñi, maanaam ñii am lool, ñii ñàkk lool, loolu wàññi ko. Ndax loolu réew yëpp loolu moo leen sonal. Réew yi am nañuy koom, waaye koom bi day féete boor. At yi ci ginnaaw doon nañu wax ne buñ xoola 80% ci koom-koomu àdduna bi mi ngi ci loxol 20% ci nit ñi. Léegi sax yaakaar naa ne matatut 20% li yor koom-koomu réew.
Waaw, maanaam koom-koom mépp daal mën nañu dafa demee boor. Léegi nag réew mu nekk war ngaa liggéey ci koom-koom mi, ñi ci war a jot ñëpp jot ci. Ndax boo xoolee si réew koo xam ne li muy am day bare bari bari lool, nga gis koo xam ne du am lu mu lekk, loolu doonut loo xam ne lu développement la. Ma tax ak réew mi lu mu bari bari alal, feeg looloo nga ca biir rek, duñ ko mën a jàppe réew mu développé. Nga xam ne ñi am ñu néew lañ, ñi ñàkk bari lool. Kon ñaareelu ponk bi ci programme boobu mooy promotion du capital humain, mooy loolu la ma wax, maanaam lu jëm ci wàllu nit ñi daal, ñu fexe ba seenu nekkin baax. Waaye ñetteelu ponk ba mooy ni ñuy war a saytoo réew mi it, fokk doxalin wu mu nekk doxalin wu jub, doxalin wu baax, moom la ñuy wax bonne gouvernance. Kon ngir wax la ne rek loolu, yooyu mooy ponk développement. Munoo développer am réew ci bàyyiwoo xel koom-koom mi, bàyyiwoo xel nekkinu nit ñi, bàyyiwoo xel ni ñuy saytoo réew mi. Waaw, bari na réew yoo xam ne boo fa demee mën nañ ne bari nañ koom-koom, waaye nañuy saytoo réew mu baaxul. Loola du leen jural njariñ. Xeex lay indi, féewaloo lay indi, ñàkk dal lay indi. Day mujj kéem koom-koom mañ am, ñeneen ñooy jóge feneen ñëw di ko jariñoo, waaye réew ma duñ ko jariñoo. Kon yorinu am réew ba kenn ku nekk gis sa bopp, kenn ku nekk lay sa àq ñu jox la ko, loolu dafa doon loo xam ne ci wàllu développement la bokk. Kon yooyu buñ ko tënkee, mën nañ cee déggee maanaam yi nga xam ne développement am na ko ak évolution bi ci am, muy ni muy soppi ko soppi ko di gën a yaatu, di gën a yaatu ba làmboo yu bari. Mën nañ cee déggee kon majaalaat yi nga xam ne mooy majaalaat tanmiya, mooy domaine yi nga xam ne mooy domaine yi développement. Kon buñ ko tënkee, mën nañ ne domaine bi nga xam ne moo ci jiitu mooy domaine économique, waaw, développement économique. Da ngeen koy dégg ak tanmiya iqtisadiya, waaye xam nañ ne du boobu rek. Tanmiya iqtisadiya kon mooy bi nga xam ne moom moo jagoo nu ñuy fexe ba réew mi lu muy am ci am koom muy yokk. Waaw, développement économique, li muy am ci am koom mu yokk, nit ñi li ñuy am ci am koom du yokk. Nga xam ne dañuy fexe ba koom-koomum réew mi ak li koy jur di gën a jëm kanam, bañ a yem rek ci genn anam. Maanaam am na ñoo xam ne seenum koom-koom lépp ci mbay la aju. Léeg-léeg ñooñu seen développement mooy fexe ba bañ a yem ca bay moomu, mooy la ñuy bay ñu fexe ba di ko mën a soppaxndikul seen bopp, mooy lu wax jëm ci wàllu industrie. Kon ngir nga développé am réew moo xam ne ci mbay la sukkandiku, mooy da ngay fexe ba mbay moomee yokk, waaye nag lay jóge ci mbay ma, yow réew mi nga mën koo saytul sa bopp, mooy nga mën a am industrie boo xam ne mooy transformer li ngay bay, mooy mën a liggéey leneen ay marchandises. Kon loolu moom fu ñu ko waxee rek mooy développement dëgg-dëgg dëgg-dëgg wàllu économie. Bu fekkee ne ku doon ñu réew mu sukkandiku ci commerce la, commerce moom ñu fexe ba mu développé wu ba nga xam ne dana mën a sukkandiku ci wàllu technologie, mën a jëm kanam. Kon loolu mooy développement économique. Foofu it danañ natt développement économique ci réew yi, rawante gi ñu ci rawante, waaye du nattukaay yoo xam ne ñëpp méngoo nañ ci. Bokk na ci nattukaay yi ñuy natt développement mooy xeetu réew mi fu muy sukkandiku. Am na réew yoo xam ne ci mbay kese la ñuy sukkandiku, am réew yoo xam ne dañuy sukkandiku ci mbay, sukkandiku ci industrie, sukkandiku ci leneen, mooy xadamaat yi, li ñu tuddee ay service. Bokk na ci li ñuy natte développement économique mooy ndax réew mi ni muy jëfandikoo wàllu énergie. Waaw, am na ñoo xam ne lu baree bari la ñuy soxla ci wàllu énergie, am ñoo xam ne moom li ñuy soxla ci wàllu énergie bariwut, ndax bariwuñu ay usine, bariwuñu nangam nangam. Loolu dañ ko natt, waaye loolu yëpp nag du nattukaay yoo xam ne dëppoo nañ ci, ndax danañ la wax dara nga dem ci am réew mu ko bari le, waaye duñ ko boole ci réew yu développé yi. Parce que léeg-léeg nga dem ci réew yu naar yi, gis ñu am ci koom-koom lu baree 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 bari, waaye duñ leen jàppe ñu développé ci wàllu économie. Xam ndax bokk na ci nattukaay bi mooy réew mi mën a sukkandiku ci boppam ngir jëfandikoo koom mi mu am. Suñu réew yu baree bari lim am yim koom, ñeneen ñooy jóge feneen ñëw di leen ko soppaxndikul. Masalan suñu réew yi da ngay gis li ñu am, ñeneen a koy dem jënd dem feneen defar ko ci seen usine ñëw jaayaat ñu ko. Léegi sax léegi loolu da leen di sonal, dañuy indi seen usine yi bopp, nga xam da ngay jàpp ne usines yi ñoo ko moom, fekk moomuñu ko, ay jàmboro ko moom, yeneen réew ko fi def ngir jënd suñuy produit, Jël suñuy li nga xam ne mooy génn ci suñ suuf wala génn ci suñ géej wala dara, defaraat ko, yóbbu leen li jaay ñu leen li. Loolu kon bokk na ci li ñuy natte ku développé, mooy ku mënal sa bopp ci wàllu googu, ku mënal sa bopp ci wàllu googu. Am na yeneen nattukaay. Kon li ñuy natte it ku deltu ginnaaw ci wàllu koom-koom mooy nit ñi li ñuy am néew. Waaw, loolu am na nattukaay, maanaam mutawassitu daxlul fard boobu ñuy wax. Ka nga xam ne nit ki, nit ñi li ñuy am, buñ ko xaymaa, kenn ku nekk dana mat lu mat nangami million, ay 40, bokkut ak ki nga xam ne buñ ko nattee, maanaam mën nañoo ko jàpp 20,000 ci at mi wala 40,000 ci at. Am na noonu la réew yi sutaate. Ak it bokk na ci li ñuy nattee deltu ginnaaw mooy sa biirum réew ñaari économie am fa. Économie boo xam day nekk ci loxol ay jàmbur, nga xam ne day riche lool, ak économie boo xam ci loxoy waa réew ma lay nekk, néew néew doole lool. Nga xam ne da ngay dem ci gox boo xam ne dañuy riche lool, waaye boo ko xoolee la fa ëpp ay étranger lañ. Nga dem ci gox yee ca des nag, nga xam ne fa waa réew ma dëkk la fay la ñoom seen koom-koom du bari. Loolu ci taxalluf, ci yi ñuy natte ak taxalluf la bokk. Ci suñu réew yi nga xam ne dañoo sous-développé yépp, loolu nga fay fekk. Da nga fay fekk benn économie bu kawe kawe, waaye ña fa nekk ñëpp ay tubaab lañ. Nga xam ne boo xoolee banque yaag usines yu mag yaag lépp, ay jàmbur ñooy ñëw, ñoo koy moom, ci seen loxo lay nekk, waaye réew moom duñ ci am lu bari. Loolu ci màndargam deltu ginnaaw la bokk ci wàllu koom. Am na lu ñuy tudde maanaam loo xam ci ñi li ñuy nattukaay, li ñuy natte ak am maanaam deltu ginnaaw ci wàllu koom mooy ñàkk goo xam ne maanaam da lay juralaat ak ñàkk. Maanaam loolu la ñuy tuddee cercle vicieux, maanaam li ñu xalaqa mu faxa, nga xam ne doo ci génn. Ci misaal, dañ naan nit ñi dañoo ñàkk, kon du ñu am lu ñu denc. Bu ñu amul luñ denc, du ñu mën a investir, maanaam mooy duñ mën a yaxantu. Te loolu buñ ko deful day jur maanaam chômage, nit ñi duñu am liggéey. Loolu li muy jur mooy consommation bi ba nit ñi duñu li ñuy liggéey du jar. Loolu la muy jur mooy ak ñàkk, nga xam da ngay tàmbalee ci ñàkk, dellusiwaat ci ñàkk. Loolu ci réew yi nga xam ne dañoo sous-développé dëgg-dëgg, loola moo fay am. Nga xam nit ñi seenu ñàkk day tax la ñu war a def ngir jóge ci ñàkk duñ ko mën. Loolu kon ci wàllu koom-koom ay nattukaay la yu ñuy natte ñi seen koom-koom jëm ca kanam ak ñi seen koom-koom des ginnaaw. Mu am nag développement boo xam ne ni ma ko waxee woon mooy développement social, nga xam ne nit ñi seenu nekkin ci boppam it danañ ko xool foofu. Réew moo xam ne nit ñi ñi ngi soppiku, seenu nekkin mi ngi soppiku di gën a jëm kanam, nga xam ne ñoom ci seen bopp ñoo yëg ne kat am nañuy jafe-jafe, seen jafe-jafe yooyu dañ ko war a saafaraal seen bopp, gën a rafetal seenu nekkin. Loolu ci développement social la bokk. Bokk na ci développement social maanaam aada yi nga xam ne moo nekk ci biir nit ñi, aada yooyu di gën a baax, di gën a jub, di gën a tax nit ñi gën a am jàmm, seenu nekkin gën a rafet. Loolu ci développement social la bokk. Maanaam mooy ay valeurs yi nga xam ne mooy tax ñu dund ci jàmm nekk ci ñoom, mooy nit ñi am jikko yu baax, di dimbalante, di wax dëgg, di kenn ku nekk di yaatal sa moroom, di laabirante. Loolu am na réew yoo xam ne am nañ koom-koom dëgg la, waaye nit ñi nekkin wi kenn ku nekk bopp sa bopp la, kenn amalul njariñ kenn, kenn du dimbale kenn, kenn du laabiire kenn. Loolu mën nañu am développement économique ci wàllu société bi. Ndax da ngay gis réew yoo xam ne nit ki maanaam li ñuy tuddee ñi amul fuñ dëkk dafay bari, nga xam ne ci mbedd yi la ñuy fanaan, li ñuy tuddee ay clochard. Ca foofu kat ay milliards la ñuy yor, waaye ginnaaw kenn du dimbale kenn, yow booy liggéey ba am tolof tolof fa nga doon liggéey ba say këyit baaxatut rek, kenn du la dimbale, da ngay mujj, da ngay gis ñoo xam ne dara dalu leen, ñu am ay compétence waaye amuñu fu ñu liggéeyee, dañuy mujj ñàkk ndax kenn du leen dimbale. Suñu réew yi li ñuy ñàkk ñàkk ci wàllu koom, wàllu social moom wax dëgg Yàlla tane na ba léegi, dimbalante bi tane na. Mën ngaa dem ci dëkk ba foo xiifee boo wëlbati gis foo lekk. Am na ñoo xam ne dara jotu leen ci yenn réew yi nga xam ne développé nañ, ci poubelle yi dañuy dem di lekk, ca dara jotu leen, defuñu dara, waaye côté boobu dimbalante bi xëy na des na fa, ba tax na wàll googu ñu des ci ginnaaw.
Ba tey ci développement social mooy dana fexe ba nit ñi kenn ku nekk fa nga nekk la nga soxla mën la faa fekk, ba tax doo bëgg a tuxu di gàddaay dem feneen. Bari na suñu réew yi jafe-jafe yi ñu am mooy fa nga nekk, maanaam say aajo mënu faa fajoo, nga jóge ci foofa dem feneen. Maanaam moo li ñuy wax maanaam exode rural, ñu jóge ci dëkk yu kawe yi, dëkki kaw yi, dem ca taax ya, di fa sonn, di fa nekki nekkin wu metti. Loolu lépp jafe-jafe la ci wàllu développement. Bi ci mujj ci xeeti développement yi, yooyu dañ koy tënk rek, bu ci nekk mën nañ caa wax lu yaatu. Wax nañ développement économique, développement social ak développement boo xam ne ci wàllu politique la. Waaw, ndax bari na yoo xam ne am nañ koom-koom, waaye réew ma politique ba dañ koo tëj, dafa tëju ba dafa no nekk ci loxoy ñenn rek ñoo xam ne ñoo ko yor, seppi yi ci des. Amul li ñuy tuddee démocratie, nga xam nit ñi danañ sañ a wax seen xalaat, danañ sañ a bokk ci ni ñuy tànne, waaye loolu la muy jur mooy jàmm du am. Maanaam foo gisee ñenn noot ñi ci des ñépp rek, ni ñuy saytoo réew mi ubbiwuñ ko ba nit ñi sañ cee bokk, fa muy mujj rek mooy day mu jekki-jekki rek nit ñi jógal seen bopp, fippul seen bopp. Bu ñu amul sens, jaxasoo mën naa indi ci réew mi. Gis nañ ko ci suñu réew yu baree bari, ñenn na ko yoroon am doole lool, bañ jàpp ne ñii dootuñu fi jóg, nit ñi dañoo mujj sonn rek jóg. Loola sax mën naa far. Am nañu réew yoo xam ne ba tey amuñu dal, xam nañ réew yi nga xam ñun ñëpp xam nañ ko, ca amoon nañ koom-koom lool, amoon nañ koom-koom lool, bari alal lool, waaye nag nguur ga ñenn rek yor ko, ba nit ñi demee ba sonn, jekki-jekki fippu, bañ jógee far réew ma far jaxasoo, kenn mënatu koo saytu. Xam nañ ci Afrique yi xam nañ ko, ci réew yi naar yi xam nañ réew yooyu. Kon bokk na ci développement wàllu politique mooy ñu saytu réew mi, saytu goo xam ne dana tax jàmm mën a am, dal mën a am, ñi war a bokk ñépp bokk, duñ génne kenn, duñ seppi kenn ngir kii pas-pasam wala xeet wi mu bokk wala dara, waaye ñépp daal ñoo bokk réew mi, war a am sañ-sañu bokk ci ni ñuy saytoo réew mi, ni ñu koy doxale ci anam yoo xam ne anam yu leer lay doon, anam yu maandu lay doon. Kon loolu ci développement politique, ci wàllu politique la bokk. Fexe ba it li ñaan ay muassasaat yoo xam ne ay institutions yoo xam ne ñooy sàmm li nga xam ne mooy intérêt nit ñi. Waaw, du doon ay muassasaat yoo xam ne ña fa nekk ngir seen dundu bopp rek moo leen fay bàyyi, waaye fenn fu nekk ka fa nekk ñu jox la loo xam ne réew mee ko bokk, réew mépp a ko bokk, ngay fexe ba nekkal fa réew mi, waaye doo fa nekkal sa bopp. Bari na réew yoo xam ne fuñ la fal rek, poste buñ la jox rek, da ngay jàpp ne poste boobu moom sa ndey ko liggéey, maanaam lu la neex nga doxale. Loola mooy jur muassasaat yi nga xam ne dañoo war a faa nekkal njariñu réew mi, dañ fay nekk ngir ñu nekk ca biir. Loolu yépp nag day ak deltu ginnaaw la ci wàllu politique. Kon développement politique daal dañuy fexe ba muassasaat yi, mooy institution yi, nekkal fi askan wi, waaye duñ fi nekkal ay ñenn nit rek. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi it xam seeni responsabilité, xam seeni waajibaat ak seeni xuquuq, maanaam seeni droit ak seeni devoir, ñu xam ko. Loolu lépp buñ ko boolee mooy nekk développement ci wàllu politique, nga xam ne li ñuy wax bonne gouvernance dina mën a am. Kon ñett yooyu mën nañoo jàpp ne mooy ñetti domaines yi nga xam ne mooy ñetti domaines yi gën a fës ci wàllu développement. Ku ko topp mën nga koo wutal ay bànqaas yu gën a sew, waaye wàllu koom-koom, wàllu social ak wàllu politique. Li nga xam ne nag mën nañoo jàpp ne mooy cëslaay développement, munta am te amut, yu bari la, dañ ci lim yu bari, waaye dañ ciy tuddul mat ñett rek, mooy wàllu xam-xam ak jàng. Jàng moom moo yenu développement. Nit ki munta développé wu, am réew munta développé wu ci am njàng mu baax amu fa. Waaw, moo tax njàng mu baax mooy tax nit ñi kenn ku nekk lay sa taxawaay nga xam ko ba noppi mën a indil réew mi njariñ, mën a indil réew mi njariñ. Waaye réew moo xam dañoo jàpp ne njàng mu baax kat ci ñenn rek la war a yam, ñi ci des moom nañ fexe ban dañu réer rek, waaye seen xam-xam du sori. Ci loolu réew yi sous-développé yëpp moo fay am. Ñenn ñi nekk ci kaw dañuy fay fexe ba am école yu baax, waaye école yu néew lay doon, Ña fa mën a yóbbu seen doom rek mooy borom alal yu mag yi ñoo fi mën a yóbbu seen doom, ak ñi nga xam ne dañoo yor ay ndombay tànk yu mag ñoo fay mën a yóbbu seen doom. Nga xam dañu jàpp ne ñooñu bu ëllëgee it ñooy continuer wuutu leen fa ca ci yilif nit ñi. Nga xam ne ñoom seen mbir day continuer yi baax dëgg-dëgg, waaye ñi li ëpp ci réew mi ñoom duñ mën a am njàng mu baax. Loolu mënut a ànd ak développement. Développement moom mooy képp ku am bëgg-bëggu jàng war ngaa mën a am sensu am njàng mu baax. Bu boo ko defee, bu ñëpp jàngee, ñëpp mën a indil njariñ réew mi. Waaye su fekkee ne ñenn ay jàng rek, ñi ci des ñoom dañuy dañu réer rek, waaye duñ am xam-xam dëgg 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 buñ mën a jariñe seen bopp wala mu mën jariñ réew mi, loolu day gàllankoor développement. Ci boo xoolee su réew yi sous-développé yëpp, ay écoles yu baax am na fa, jàngukaay yu baax am na fa, waaye ña fa mën a dem ñu néew lay doon. Waaw. Ñaareelu ginnaaw jàngal nit ki, waaye li ñuy wax maanaam tàggat, tàggatit lii tax développement mën a am. Ndax bari na suñu jàng njàng moo xam ne nit ki day jàng ba noppi, bari bopp bi fees dell, waaye du mën a def dara. Nga xam dafa war a demaat feneen ñu formé waat ko ci bet ci lenn ngir mu man loola. Waaye buy jàng moom, njàng ma xam-xam rek lay doon, waaye du ànd ak i man-man. Kon jàng moo xam day ànd ak tàggat, nga xam ne nit ki day am li ñuy wax ay compétence, loolu ci li nga xam ne mooy yenu développement la bokk. Bokk na ci li nga xam ne it cëslaayu développement la, mooy li ñuy tudde saqaafa, mooy culture nit ñi. Maanaam nit ñi fokk bala ñoo mën a développer, développement bi nga xam ne moom ngay teg day fekk nit ñi mu dëppoog seeni pas-pas, dëppoog seeni gëm-gëm, dëppoog maanaam nga xam daal danañ gëm ne lii ñoom dañ ci gis seen bopp. Waaye bu fekkee ne da ngay copier fenn rek benn ne nii doxalin indi ko ci nit ñi gisuñ ci seen bopp, gëmuñu ko, duñ ca jàpp, kon loola développement du mën a am. Kon développement bi am day jóge ci maanaam saqaafa, maanaam culture ñi nga xam ne ñoo dëkk ci réew ma. Dañ koy gëm, dañ cay ànd, dañ cay mën a jàpp, kenn ku nekk def ca la nga war a def ngir développement boobu mën a am. Kon mën nañoo tënk wàllu yi nga xam ne mooy ponk développement ci ñett yooyu. Xëy na li koy gàllankoor moom, xëy na dañ ciy indi tuuti rek, yu bari la. Bokk na ci loo xam ne ci wàllu nekkiinu askan wi, am na nekkin yoo xam ne ay aadaat ak yoo xam ne day gàllankoor développement. Masalan, réew moo xam ne dañoo xeeb métier yu bari, dañ koo xeeb. Dana am ñoo xam ne def métier sàngam, toog bañ a def dara moo leen koy gënal. Loolu ci nga xam ne bët yi yiñ lay xool yow da nga naan lii moom waruma koo def. Loolu maanaam benn maanaam gisin woowu ci ab société day gàllankoor développement. Bari na ñoo xam ne mënuñoo liggéey parce que lañ waroon a liggéey, buñ jàpp nañ ne lii ku ma fi fekk may def nangam lu may wax ca loolu, donte lu am njariñ la, amal njariñ réew mi, waaye gis nga ne loolu waroo ko def ca muy lu baax lu dagan. Loolu bokk na ci liy gàllankoor, mooy aw gisin lay doon, bokk na ci liy gàllankoor développement. Ñàkk a xam ak réer bokk na ci li koy gàllankoor. Société bi bu fekkee ne ak dal amu ci, istiqraar, jàmm amul, loolu day gàllankoor. Nit ñi it bu fekkee ne jàpp lu ñu wuñ leen, kenn ku nekk la nga man ñu jàppale la ba loola jëm kanam, nga xam ne man-mani nit ñi dañ koy sàggane, loolu dafay gàllankoor. Li nga xam ne it mooy li ñuy tuddee corruption, nga xam ne moom réew yu baree bari moom leen moo leen di tardeel, mooy ger, bokk na ci li gën a gàllankoor développement. Ndax ger moom da nga gis sax réew yoo xam dañuy wax ne bokk na ci li leen gàllankoor mooy politique ya ñuy teg ngir développer réew mi, ña koy teg teguñu ko ngir njariñul réew mi, waaye dañ koy teg ngir corruption da caa mën a am. Waaw, bari na investissement yoo xam ne da ci su réew yi nga xam ne dañoo sous-développé, am na projet yu mag yoo xam ne yow ma jiite boo ko ña jiite, maanaam lañ ca mën a am ci ay neexal ak i ger day bari lool. Ndax projet boo xam ne bu dee 1000 milliards la, nga boo ca amee 10%, xam nga loolu ay milliards yu bari la. Moo am nag projet yoo xam ne amal na njariñ réew mi lool, waaye corruption ba du ca bari. Bu boobaa kay teg politique pour ngir développer réew mi, bu fekkee ne intérêt boppam lay xool, day xool la nga xam ne rek ca la.
Donte du jariñul nit ñi, waaye bu ñu ko defee milliards yu bari dana ko jur, ca bu boobaa dana ci am moom pourcentage bu bari mu def lool. Kon loolu ci liy gàllankoor développement la bokk. Nit ñi bu ñu amul ay alal, nga xam ne alal ji ku am alal da nga koy génne réew mi, maanaam ay capital bu amul, loolu ci liy gàllankoor développement la bokk. Maanaam bari na suñu réew yi alal ji fi amakus néew, nit ñi dañ koy génne di ko yóbbu ci yeneen réew, di ko fa denc yeneen banque, wala ñu di ko dugal ci yeneen investissement yoo xam nekkul ci réew mi, di ko rawale. Ñi dëkkul ci réew mi it ñëw fi di fi liggéey, lu ñu am génne ko yóbbu ko seen réew. Loolu it ci liy gàllankoor développement la bokk. Bor yu bari yi nga xam ne dañ koy leb, nga xam ne lu ñu war a am war koo liggéeyee, maanaam fayee ko ay bor, ndax waxumal daay suñu jafe-jafe réew, suñu réew yu sous-développé duñ fay bor ya sax, waaye intérêt ya tege ca bor ya rek lu ñu am ca lay dem, nga xam ne bor ya moom fa lay des. Waaw, da ngay leb-leb boo xam ne service ba la nga ca war a def mooy bari bari waay boo xam ne maanaam loo war a am war a koo delloowaat ci askan wi, war koo delloowaat ci lu jariñ réew mi, nga yób nga bàyyi ko ca ci fayee ko intérêt bor yooyu. Kon loolu ci gàttal xëy na mënees na koo wax rek, tënk ko ci wàllu développement niñ ko xamee nii. Ñu bare nag dañuy jàpp ne l'islam moom bu ñuy wax développement l'islam bokku ci. Am na sax ñuy bind di tuumaal l'islam ne day gàllankoor diine ci boppam sax la ñuy wax ne day gàllankoor développement. Loolu moo tax nag waxtaan ma ne fokk ñu indi tënk dara ci gisinu l'islam ci wàllu développement. Bi may tàmbali waxoon naa ne bët bi l'islam di xool doomu aadama dafa doon bët bu matale. L'islam du xool rek sa dunduk tey, waaye day xool sa tey ak sa ëllëg. Am ñoo xam ne li ñuy xalaat lépp tey la ñuy xalaatal, duñ ci boole ëllëg. Waaye l'islam moom lii ñuy tuddee développement, nga xam ne dañoo dem ba àgg ci, nga xam ne ba ñuy tàmbali sax koom-koom rek lañ doon wax, waaye ñu dem ba xam ne koom-koom doyut, waaye yeneen wàll yi nga xam ne mooy wàllu dundu doomu aadama ci la bokk, ba ñuy indi développement humain ak di indi développement durable. Dafa mel ne l'islam ba mu jógee moom, boo demee ci alxuraan, gisin woowu moom moo ca jiitu, maanaam mooy gisinu nit léppam lañ war a xool. Moo tax baat yi muy jëfandikoo ngir développement, nga xam ne lu mel ne taamir, lu mel ne tasmir, lu mel ne xayaat tayiba, maanaam dund gu tey, dund gu tey. Ndax bu suñ borom di wax man amila saalihan min dakarin aw unsa fala nuxiyannahu xayaatan tayiba, dund gu tey googu moom mën nañu mooy développement boo xam ne matale na dund nit ki ci wàll yépp. Ndax su fekkee ne sa dund, sa wàllu ruux amoo ca dund, dundoo ca dund gu tey, sa dund du tey. Su fekkee ne sa wàllu jëmm amoo ca dund gu tey, sa dund gu tey. Kon dund gu tey, xayaatan tayiba, day mel ne dafay matale wàllu doomu aadama yépp, wàllum xelam ak wàllu ruuxam, wàllu jëmmam, maanaam wàllu xolam ak wàllu yaramam, lépp dafa war a nekk ci anam goo xam ne anam gu sell, anam gu teey la, la mu yittewoo mu di ca jot. Nga gis ne lislaam naka jekk dafay soññ nit ñi ñuy jëf ak a liggéey, waaye liggéey booba du tey rek, waaye ngir defar seen tey ak seen ëllëg. Boo xoolee ci alxuraan yu baree bari muy soññ nit ñi, wa an laysa lil insaani illa ma saa, maanaam nga xam ne nit ki dafa war a yëg responsabilité ci jëf, moo xam ci wàllu jaamu yàlla la, moo xam ci wàllu liggéey. Ndax ñaar yooyu moo waxoon ne istimaarul ard wala imaaratul ard, dundal suuf si ak jaamu yàlla, ñaar yooyu lépp dundu ko aadama ci dundu doomu aadama ci ñaar yooyu la war a sampu. Kon soññee bi suñu borom di soññee ci jëf ak liggéey day dellu ci ñaar yooyu. Bu suñ borom di wax famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi, kon jëf, l'islam dafa yàgg a soññee ci jëf. Développement nag bu teguwul ci jëf du am njariñ. Ñu bay wax nañ ne adduna bi jafe-jafe yi ñu am, dañoo dem ba am développement yoo xam ne tegootul ci liggéey, waaye dafa tegu ci xaalis kese. Nga xam dañuy dem ba xaalis di jur xaalis, waaye liggéey juratul xaalis. Bari na ñoo xam ne koom-koom ya ñuy am dellootul ci liggéey, waaye jëndanteb xaalis moo leen jural xaalis. Waaye li xew ne lislaam moom toujours li muy woote mooy nit ñi di jëf, nit ñi di liggéey, nit ñi di ñaq, nga xam ne Koom-koom mi day sukkandiku ci jëfi doomu aadama, waaye day delluwaat di jariñ doomu aadama. Nga xam ne mën nañ ne li màndargaal développement ci lislaam mën nañ koo tënk ci ñett, maanaam li ko wutaleeg gisiin yi nga xam ne mooy gisiinu ñeneen ñu dul lislaam. Ba ci njëkk mooy tënk gim tënk wala lënkale gim lënkale tanmiya ak ibaada, mooy jaamu Yàlla. Nga xam ne tanmiya moom ci biir lislaam ci jaamu Yàlla la bokk, ci jaamu Yàlla la bokk. Ndax istaamarakum jooju ñu wax, baat bi buñ ko settantalee dafa mel ne ci sarf, ci luxa rek dafa mel ne talab mi ngi ci, sàkku mi ngi ci, Yàlla moo leen ko defloo. Yàlla nag lu mu deflu ak jaamu Yàlla la. Yàlla lu mu deflu dañ koy jàppee ak jaamu Yàlla, ba ndax ku koy def dafa mel ne yaa ngi def ndigalul suñu borom subhanahu wa taala. Kon Yàlla bu ñu digalee ñu dundal suuf si, développé ko, dafay mel ne def ko, kon day daal di wëlbatiku nekk ak jaamu Yàlla. Ñaareel ba, ginnaaw ak jaamu Yàlla la, la ngay def ngir développement am, suñ borom du la cay fay. Mooy nit ki li muy def dana ca séentu payub tey, dana ca séentu payub ëllëg. Moo tax Yàlla di wax ne man duma sànk payub koo xam ne dafay jëf di ko rafetal. Yàlla du sànk payub koo xam ne la muy jëf daf koy rafetal. Inna la nudiu ajra man ahsana amala. Ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na xadis yu bari yoo xam ne wax na ko luy wane ne nit ki li ngay def muy jur njariñ même sa ginnaaw, Yàlla dala cay fay lu lay fekk si ëllëg. Am na xadis bu siiw boo xam ne mooy bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne jullit boo xam ne dafa bay wala mu jëmbat, lépp lu ca mën a lekk, moo xam nit la wala bàyyi ma la, ab sarax la lay doon bu koy fekk si. Kon nga xam ne li ngay def ci lu baax, ki nga xam ne dafa def ab usine, ca ba mu koy def xelam mi ngi ci man kat damay war jaam lii may def jaamu Yàlla tax ma di ko def. Ku liggéey ca usine ba dana ca am tuyaaba, produit yi cay génne ku ca jariñu dana ca am tuyaaba. Mi ngi mel ne ku jëmbat dara, la nga jëmbat am meññet. Nga xam ne kon jullit yi ñi ngi am occasion yu baree bari yu leen di raw, ndax dañuy jàpp ne mbirum développement fa ñuy liggéeyee moom bokkul ak seen diine dara. Nga xam ne duñ ca yéene loo xam ne ak jaamu Yàlla lay doon. Waaw, loolu it la muy jur mooy lay sab liggéey nga xam ne boole woo ko ci sag jaamu Yàlla, yu baree bari ya nga ca war a sàmmonteel doo ci sàmmonteeg moom. Waaw, moo tax ñetteel bi li nga xam ne wuutale na gisin yi nga xam ne moom la lislaam gis développement, ginnaaw bu mu doonee jaamu Yàlla, ñaareel ba suñu borom subhanahu wa taala da ciy fay, ndax jaamu Yàlla bu mu dañ fay. Ñetteel ba da koo lënkale ak jikko yu rafet ak jikko yu baax, maanaam développement boo xam ne nit ki la muy def da cay sédd suñu borom subhanahu wa taala, kon dana bari lum cay sàmmoonteel. Mooy du yàq, dana ca moytu di wor, dana ca moytu di tappale, dana ca moytu di xis, ndax day jàpp ne li muy def ak jaamu Yàlla. Te loolu saa bu amee, faw nit ñi la ngay liggéey yaa ngi koy sellal, yaa ngi koy xool sa borom subhanahu wa taala, yaa ngi koy moytoo lor nit ñi. Bu boobaa loola moo mën a jur développement bu yàgg, moo mën a jur développement boo xam ne day dellusiwaat indil njariñ nit. Bari na foo xam développement yoo xam ne bu àndut ak ay jikko, àndut ak ay valeur, ay lor rek lay indil nit ñi. Bari na ku liggéey ba am ay milliards, xëy xaru bàyyi ko fa, ndax sa dund du tax sa dund neex. Nga xam ne yow ndax xooloo sa borom. Nga gis ñoo xam ne la ñuy liggéey lépp luy lor doomu aadama lay doon. Loolu lépp kon mooy génn nañ ci jikko yu rafet, génn nañ ci ni lii ak jaamu Yàlla la war a doon. Kon lislaam moom li mu jàngale ci wàllu développement dafay doon ak jaamu Yàlla, moo tax dafay war a nekk ànd ak ay qiyam axlaaqiya, mooy ay valeur. Suñu borom subhanahu wa taala day wax ne na ngeen lekk, na ngeen naan, te bu leen yàq, bu leen yàq. Kon yàq bokkul ci luy indi développement. Te yàq nag mën nañ ne bari na lool ci rawatina suñu réew yi jullit yi. Bërki démb rek laay gis benn audio ci benn télévision buy xayma li ñuy yàq ci alal ci réewu jullit yi. Maanaam waxuma la li ñuy consommer di ko lekk, waaye li ñuy betti, li ñuy wetti. Am na réew yoo xam ne ay milliards la, ay milliards.
Am na réew moo xam ne 13 milliards buñ nattalee li ñuy wetti ci aw ñam mat na ko. Nga xam ne buñ boolee ñetti réew yi jullit yoo xam ne seen budget matul loola, ñu lay wax réew sàngam nangam lay yàq, la ñuy wetti ci aw ñam nangami milliards, réew sàngam nangam. Loolu mi ngi ci YouTube bi. Kon nga gis ne ñun jullit ñi nga xam ne ñoo waroon a jëfandikoo lislaam, dégg ndigal li suñu borom, li suñu borom di tere, léeg-léeg ñun ci ñun lay gën a bari. Léeg-léeg sax li ci gën a doy waar mooy suñu weer wi nga xam ne maanaam ci lañ war a gën a not suñ bakkan, day mel ni bu ñëwee ci la ñuy ëpp lu ñuy consommer far, ci li ñuy ëpp lu ñuy lekk, dafa mel ne ci li ñuy ëpp lu ñuy wetti, ci li ñuy ëpp ci dafa mel ne li jaadu woon mooy weer wi bu ñëwee ñu wàññi. Waaw, waaye day na mel ne ndaw kundaay moom bu weer wi ñëwee ci la ñuy gën a, macha Allah, lañ doon consommer lu nekk mën nañ ca consommer bootul ñaaram. Ca loolu kon kulu wasrabu wala tusrifu ji suñu borom wax day mel ne des na. Kon li ñu lislaam jàngal kon mooy développement dafay war a ànd ak ay valeur, ay jikko. Moo tax Yonent bi sallam am na xadis bu ñuy wax ne da ciy wax ne na ngeen ragal Yàlla ca rafetal ni ngeen di sàkkoo, ndax lépp ci dogalub suñu borom bi lay aji. Lu am solo la, maanaam nit ki toujours dafa war a jëf, dafa war a liggéey, dafa war a sàkku, waaye lislaam dafa bëgg mu rafetal ko, dafa bëgg mu rafetal ko, dafa bëgg mu bàyyi xel ne li muy def ak jaamu Yàlla la, kon dana ca moytu lépp loo xam ne dëppoowut ak lu suñu borom subhanahu wa taala bëgg. Te it lislaam dafa bëgg li nekk ci koom-koom mi ñëpp gis ci seen bopp, mu bañ a yem rek ci ñenn. Kay laa yakuna dulatan bayna al aghniyaai jooji min bayna al aghniyaai minkum jooji suñu borom di wax, am na ñoo xam dañ cay gisee ne gisin wi suñu borom li bi lislaam gis wàllu économie, mën nañ koo jële foofu. Am na benn texte wala benn mbind wala jenn wax ñu ñuy askanal Imam Ali karramallahu wajhahu, dafa mel ne day tënk liñ doon wax ci gisinu lislaam ci wàllu koom-koom, mooy wane da nga koy def ngir tey ak ëllëg, waaye du doon loo xam ne tey rek la. Day wax ne ñi nga xam dañoo ragal Yàlla, kon ñi nga xam dañuy sàmmonteeg lu ñuy def, ñu cay sàmmonteeg la ci suñu borom bëgg ak la ci suñu borom bëggul, ñoom dañuy am yiwu tey ak yiwu ëllëg. Nga xam dañuy bokk ak waa àdduna seen àdduna, nee na, waaye nee na àllaaxira ñoom seenu yiw ñoom dong nga koy jagoo. Kon loola mooy yow bi ngay liggéey ci àdduna, li ngay liggéey yaa ngi koy sellal, yaa ngi cay bàyyi xel sa borom subhanahu wa taala, dana la ci fay tey nga jariñu, waaye ëllëg dana la ca fay. Te ñi doon liggéey ngir tey rek moom tey la ñuy jariñu, mais ëllëg duñ jariñu foofu. Mu mel ne nag gisin woowu nga xam ne mooy gisinu lislaam ci wàllu suqali wala yokkute wala développement, bu ñu xoolee njàngaleem Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, dafa mel ne moom dafa dekkalaat, dafa dundalaat njàngaleem lislaam moo nga xam ne dafa mel ni jullit si bopp dañ ko fàtte. Sëñ bi radiyallahu anhu li mu jàngale lépp, buñ ko xoolee da ngay gis ne cëslaay yi nga xam ne moo mën a yenu développement mi ngi ci biir. Ndax nag danañ ko dégg ba suñuy tabax, maanaam doxaliin woo xam ne moo war a tax ñu suqaliku, danañ ca bàyyi xel wala déet. Bu ñu xoolee, xam nga duñu ñëw sax di tas, di détaillé ci bindi sëñ bi lu aju ci thème bi, ndax loolu day gudd ba ëpp. Waaye damay wax rek ne am na ñett yoo xam ne mën nañ koo gis ci njàngaleem sëñ bi, mën nañ ko cee jukki ñetti ponk wala ñetti mbir yoo xam ne mën naa yenu développement. Ca yooyu yëpp boo ko xoolee ci lislaam nga koy delloo. Ba ci njëkk mooy ni mu yeesale dégg-dégg bi ñu war a am ci liggéey. Ba xam dañuy jàpp ne loolu sëñ bi moo ko jagoo, yoonu murit moo ko jagoo, waaye lislaam la, maanaam jàppee liggéey muy jaamu Yàlla. Loolu ni ko sëñ bi dundalaate ba tax na ñu jàpp ne yëfi murit la rek la, waaye yëfi lu valeuru lislaam la bu Sëriñ Tuubaa dundal, jëmmal ko, jëfe ko ba mel ne maanaam moo ko indi. Fekk te ni mu yeesale lislaam rek da ko yeesal ci wàll yëpp, mooy même yi nga xam dañ ko fàtte woon wala ñu dégg ko déggin wu baaxul sax, da koo ñëw yeesalaat ko, yeesalaat ci suñu déggin. Ndax ni mu defee loolu sax ci tubaab yi njëkk a bind ci yoonu murit, am nañ ci ay njuumte, ndax dañ ne kon maanaam sëñ bi moom dafa wax ne maanaam na ngeen Maanaam na ngeen liggéey, maanaam ma jaamu Yàlla, ma jaamul leen Yàlla. Ci misaal, maanaam am na ñoo xam ne loolu lañ ci doon njëkk ba, maanaam wane ne murid yi daal liggéey moom la ñuy def au lieu ñu jaamu Yàlla. Fàtte nañ ne jëmmi liggéey bi jaamu Yàlla la. Ñoom tubaab yi mënuñoo xam loolu, mënuñoo xam ne liggéey, jëmmi liggéey, sens bi ko lislaam jox, Sëriñ Tuubaa ñëw jox ko sens boobu, mënuñoo jàpp ne liggéey boobu jaamu Yàlla. Moo tax bind yi njëkk a bind ci yoonu murit, lu ne nga ciy gis ñu doon ko ci wax, ku nekk di interpréter ndax lii mu gis jaaxal na ko. Waaw, ku mën a liggéey ba pare la nga liggéey nga yëkkati ko joxe ko, ñoom mënuñu koo comprendre, ndax kuy liggéey rek pour yow yokkutel tayee tax ngay liggéey, mënuñoo xam yeneen sens yi nekk ci wàllu liggéey. Ca Sëñ Tuubaa loolu moom da cee liggéey liggéey bu ama am solo, la cee bind jàngale ko ba ñëpp xam ne jëmmi liggéey jaamu Yàlla la. Wa talabul xalaali fardun, nu mu ko waxe, ndax moom liggéey liñ ciy wax lépp loolu yàgg nañ koo wax, mooy nit ki munta jaamu Yàlla jaamu Yàlla gu sell ba noppi di dundalu araam. Kon lay tax nga mën a jaamu Yàlla ca jaamu Yàlla di farata, kon lay tax nga mën koo def day daal di nekk farata. Moo tax sàkku lu lew mujj nekk farata. Loolu Sëñ Tuubaa jàngal nañu ko. Wa talabul xalaali fardu yantami li kulli muslimin bi xëyri wahami, ak yu baree bari yi ñuy wax ci wàllu liggéey ci yoonu murit, nga xam ne développé nañ ko, waxtaan ci lu yaatu. Kon bu njëkk bi mooy dégg-dégg bi nga xam ne am nañ ko ci liggéey, ni ko Sëriñ Tuubaa yeesalaate bañ xam ne liggéey léegi jaamu Yàlla la. Loolu mën naa laltaay développement bu rëy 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 rëy, su fekkee ne li ñuy def lépp tabax nañ ko foofu. Ndax bari na liggéey yu nit di yëkkati, nit ñi duñ ci sawar, ndax jàpp gisuñ ci seen bopp, jàppuñu li ñuy def amal na leen njëriñ ëllëg. Nit ñi nag la nga xam ne yëkkati nga ko, gisuñu ci ne amal na leen njëriñ ëllëg, yow duñ ca sonn. Ñaareel bi mooy yenn déggin yoo xam ne mi ngi ci lislaam ca am ñu ko déggoon déggiwu ñaaw ba tax mu mën a gàllankoor développement. Sëriñ Tuubaa da ko yeesalaat déggin yooyu, muy lu mel ne dëddu ak wakkiirlu, dëddu àdduna ak wakkiirlu. Loolu damay faral di wax ne ni ko sëriñ bi yeesalaate ca loolu sax dafa làqu, mën nañu mooy dégg-déggub lislaam bi wér, waaye nag dañoo dem jamono, xam nga lu muy dem rek nit ñi di gën a fàtte yenn yi, di ci dugal lu ca bokkul. Ndax dëddu àdduna ñu bari dañoo dem ba jàppee ko ne mooy ba àdduna complètement, doo def dara, wan ko ginnaaw. Sëñ Tuubaa moom ba mu ñëwee, maanaam fa mu ñu leerale suñ gis-gis rek mooy mbirum dëddu du mbirum cër, waaye mbirum xol la. Maanaam du jëfi, du jëf, du bokkul min amalil jawaarix, waaye min amalil qalb la bokk. Maanaam dëddu xol a koy def, mais ay cër du dëddu. Maanaam jublu àdduna ci sab xol, bëgg ko ci sab xol, ku ko def dëddu woo, ak loo sori sori àdduna ci kaw, loo woyefal woyefal àdduna ci kaw, nga xam ne wutoo ca dara, wutoo ca fu lu baax loo sol, wutoo ca fu baax foo dëkk, waaye sa xol bi moo ci fees, dëddu woo àdduna. Loo yor ci àdduna lu mu bari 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 bari, lu mu riche riche riche, fekkee ne sa xol nga ñàkk ko tey ak nga am ko ñoom nga yemale, dëddu nga àdduna. Mooy laa tafraxan bi sababil mawjudi minha wala tahzan ala al mafqudi. Ku nekk foofu rek dëddu nga àdduna. Kon mën ngay liggéey di wut àdduna te fekk di defoo ko ci sa xol. Li yonent bi doon ñaan naan Yàlla, maanaam na nga ko def ci sama loxo ca bu ko def sama xol, ma loolu mooy dëgg-dëgg dëddu àdduna. Moo tax sëñ bi waxoon ne xaqiqatu zuhdi bi qawli man naqat tarkuka qasdaha bi qalbin la wax, te li samat Yàlla tax. Waaye nag ki nga xam ne dafa dem ba àdduna soof ko, nga xam ne Yàlla taxu koo dëddu àdduna, mais àddunaa ko soof, am na lu mu bëggoon dem na, comme tubaab bi dinañ ko def, am loo bëggoon dem ba mu yàgg nga am déception bàyyi àdduna, kooku tarakal dunya bi qalbihi lakin laysa li samat, Yàlla taxut, kooku dëdduwul àdduna. Waaw, dafa découragé. Waaw, ku découragé loolu bokkut ak dëddu. Dëddu moom Yàllaay tax nga wan ginnaaw àdduna ci sab xol, donte nag yaa nga cay def la nga war a def, di sabablu, di liggéey, waaye tey boo ko ñàkkoon tey du la tax ñànki, boo ko amee du la tax bew. Loolu mooy dëddu. Kon loolu ci valeur yi am solo la yoo xam ne bu ñu ko déggee bu baax, nit ki mën naa baax lool, dëddu àdduna lool, te du tee muy wut loo xam ne day tax àdduna bi développé. Beneen bi mooy wakkiirlu. Wakkiirlu ci Yàlla, dañ ko ñu bari dañoo dem ba déggee ne ko mooy ba àdduna, maanaam du ma sabablu, te fekk te wakkiirlu mooy nga def li nga war a def te xam ne résultat ba ci loxol suñu borom la nekk. Yàllaa lay jox, moo lay xañ, waaye yow li la war mooy nga def. Ku def loolu wakkiirlu nga. Loolu Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee leeralaan na ko, jàngale ko jàngale boo xam ne ca Masaalikul Jinaan da ngay gis ne wakkiirlu moom it lu xol di def la, waaye du ay cër di def. Moo tax mu ne xasbuka min tawakkulin alla tara mujriya rizqika siwa rabbil wara. Boo demee ba xam ne Yàlla rek lay wërsëgal rek, wakkiirlu nga.
Waaw, na nga jëf nag li nga war a jëf lépp. Kon ñetteel bi ci yi nga wax boobu mooy ñaareel bi, nim loolu boo ko toppoon yu bari la, maanaam nim changé mentalité nit ñi ci am dégg-dégg yu ñu amoon yu baaxul yu mën a gàllankoor nit ñi jëm kanam ci wàllu àdduna, loolu mu jubbanti ko. Noonu la teree li nga xam ne day gàllankoor, liy gàllankoor développement, muy bataala, ñàkk a def dara, ñàkk a liggéey. Ñu bari ñi xam sëñ bi ab yaram, maanaam kenn du daawul am jot ci wetam. Waaw, léegi la xew rek, maanaam ñàkk a def dara, waaye jamono yu sëñ bi moom xëy na loolu xewutoon. Kon sànq dund ak nekk ci lu amul njariñ, loolu ci li gën a gàllankoor développement la. Ci loolu sëñ bi da cee teengal lool, teengal lool. Wax xam nga ñu wax amal batalatu wa tadyiul umur bi gayri ma yaani fadaauhu yadur, maanaam nekk ci lu amul njariñ, ñàkk a def dara, loolu day lor. Te nag ci gàllankoor yi ñu gën a am la jamono yi, ndax ñi nga xam ne dañ ñoo bëgg a def rek ay marché yoo xam ne ñoom dañuy liggéey indil ñu ñuy consommer, ñooñu dañuy bëgg a nekk loo ci lu amul njariñ, maanaam nekk ci ay caaxaan, ñoom ñuy liggéey di la jox ngay consommer, loolu day gàllankoor. Nekke noonu yàq. Waaw, Sëñ Tuubaa ne woon na boo sàkkoo lu lew ba am ko, bu ko yàq. Wa in wajadtahu fala tudayi'a wa man yudayi al xalaala duyi'a. Képp koo xam ne sànq nga lu liggéey nga lu lew ba am ko, yàqate ko, te ñu nag loolu suñu gàllankoor yu bari da ngay kuy liggéey lu baree baree bare yàq ko ci benn fan wala ñaari fan mu jeex, wala nga def ko ci lu amul njariñ. Kon loolu buñ ko déggoon bu baax ñun sukkandiku ci, danañ développé. Beneen bi mujj yi may indi rek ci li nga xam ne sëriñ bi jàngal na ko ci am solo lool, mooy li nga xam ne li ñu doon wax développement durable, nga xam dañuy bàyyi xel ëllëg, bàyyi xel ressources yi niñ ko war a jëfandikoo, bañ koo yàqate. Li sëñ bi wax ne, xam nga loolu ñun ci ay teggin rek lañ koy faral di yemale, maanaam na nga sàmm àqi mbindeef yi, maanaam na nga sàmm ci mbindeef yi àqi Yàlla mi leen bind. Waaw, waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Loolu lu xóot a xóot la, lu yaatoo yaatu la, loo xam ne ñun fi liñ koy firee mën na koo romb bu baree bari, ndax xalq weesu na nit rek, lépp a ngi ci, garab yee ngi ci, nature baa ngi ci, géej gaa ngi ci, lépp a ngi ci. Lépp lu nekk soo xamee ne am na ay àq, àqi suñu borom joo ca war a sàmm, am na loo ca war a bàyyi xel, doo ko yàqate. Kon lu nekk, leen lu nekk rek da nga ko jëfandikoo ci jëfandikoo mu dëppoog luy gërëm loo suñu borom subhanahu wa taala. Kon loolu dana jéggi rek muamalaat yi ñu xam ci teggin, waaye da koy romb, da koy romb lool, làmb lépp rek. Mën nañ ne principe la boo xam ne bu ñu ko déggee mën nañu dindil jafe-jafe yu bari yu ñuy gàllankoor ci wàllu développement. Kon xëy na li ñuy jeexale rek mooy wax ne xëy na ñun ginnaaw am nañu gën a taxasus ci wàll gi, dañ ci doon fàttalente rek di ci loo xam ne lu ñu xamandoo ñun ñëpp la. Moo tax dugguñu ci xóotal gi lool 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 lool. Wax nañ rek li ñu baatu développement ak ni mu évoluer ak maanaam majaalaat yi mu am, wàll yi mu am, waaye ñu taxaw ci gisiinu lislaam ci développement ak njàngaleem Sëriñ Tuuba. Kon li ñuy daaneele rek mooy loo xam ne mën nañ ko jàppe ay dénkaan wala ay recommandation suñ ko sañee, loo xam ne réew mu bëgg a développé, ñun ñi suñ bëggee développé, fokk ñu bàyyi ko xel. Ba ci njëkk mooy njàngale yi mii Sëriñ Tuuba jàngale, lépp lu ñuy tabax, lu ñu war a mën a jëmale kanam, war nañ cee inspiré, war nañ cee dellu, war nañ koo def ci, bokkale ko ci suñuy référence yoo xam ne dana tax ñu mën a développé suñum réew. Mooy Sëriñ Tuubaa li ñu jàngal mooy al ilmu naafi wal amalu saalix wal adabul mardi. Yooyu lépp lu ñuy def, buñ ko sukkandikoo ci ñett yooyu, mën nañ cee àgg fu soree soree sore, waaye ci kaw ñu dégg ko bu baax a baax. Al ilmu naafi ñu dégg ko mooy lan, al amalu saalix ñu dégg ko mooy lan, al adabul mardi ñu dégg ko mooy lan. Loolu benn bu ci nekk mën nañ ko xool ci wàllu économie, lam ci wàllu koom-koom wala développement ci boppam rek bu yaatu bi ñu doon wax, lan la ñu mën a indil. Ñaareel li ñu xam, lu ñu mën a jàpp tawsiya, mooy suñu comportement yi nga xam ne méngoo wut ak développement wala dafay gàllankoor, ñu fexe nuñ ko wàññee ca mu bari lool. Mooy yàq gi ni mu baree, niñ mën a sànke waxtu ni mu baree, niñ mën a nekkee ci lu amul njariñ. Loolu fokk réew mi wala réew yi bëgg a développé wu ñu wàññi loolu moom. Waaw, yàq temps, sànq temps moom Dafa mel ne moom ni ñu koy sànki ëpp na moom. Maanaam waxtu moom, waxtu wu ne ñu ngi, maanaam boo xoolee sa 48 heures yi, li nga ciy def lu la amal njariñ ci sa diine wala moo amal la njariñ ci sa tay, lu ci lu néew lay doon. Li ci ëpp yaa ngi koy jàlle ci ay moslaa yoo xam ne da nga koy def ngir bañ ku la mere rek. Léeg-léeg nga toog waxtaan waxtaan woo xam ne li nga leer mooy jotaay bii amul njariñ, waaye bëggoo ku la mere, nga nekk fa. Waaw, nga xam ne bañ ku la mere rek yooyu. Ca am Sëñ Tuubaa am na lu ñu waxoon ci fulla ak fayda, yooyu yëpp buñ ci dellu siwaatoon dana ñu amal njariñ. Bi ci des mooy bi mooy mujj xëy na mooy suñ li ñaan tartib, iaada tartib al awlawiyaat, suñuy priorité, maanaam li ñu war a jiital, jàpp ne moo ëpp solo, li gën a ëpp solo ak li am solo ak li ñàkk solo, loolu ñu xam ko. Waaye ñun léeg-léeg dañuy xool lu amul solo, ñu jàpp ne mooy li ëpp solo, fekk li ëpp solo ñu mujjee ko. Mooy tartibul awlawiyaat. Loolu jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la. Masalan lu mel ne yar ak jàng ak wér-gu-yaram priorité la, waaye léeg-léeg ñun ñu nekk ci ay kamaliyaat yoo xam ne dañ cay yàq suñu alal ju bari ca la nga xam ne nag mooy li ëpp solo, ñu duñ ca nangoo def dërëm. Parce que danga gis koo xam ne tey mën naa def ci aw xewam ay junni yu baree bari, ca njàngum doomam mënu caa def benn junni, mënu caa. Kay jàngal doomam 400 yam ko war a jox, dana ko ci topp weer, ñaari weer, ñetti weer du ko ko jox. Te saa bu soxna si xëyee ne ko damaa war a ndawatali, mu jox ko junni mu dem ndawatali. Kon kooku awlawiyaatam la xamut. Nga gis koo xam ne ordonnance ci boppam da koy sàggane, ordonnance waa këram, te ba noppi maanaam mën naa joxe reeru 3000 ñu togg ci ay ginaar, ci bu ñu ko xëyee jox ko ordonnance su 200 wala 300, mu ne ñii da ngeen di font. Nga xam ne kon xamul kooku li ëpp solo. Léegi ngay jënd di ca dépenser alal, dara ay feebar nga cay jële. Waaw, ordonnance bi nga xam ne day faj nag nga sàggane ko ca ñàkk jënd ordonnance boo nga xam ne 200 la, mën naa tax kooka la ma waroon a jàng du ko jàng, mu xiiboon, mu indil ko ay jafe-jafe yu baree bari ci lu néew nga ca waroon def. Loolu li ma ci bëgg a wax rek mooy ñun suñuy awlawiyaat dëgg-dëgg moom la ñu war a xoolaat lan mooy priorité. Am na loo xam ne boo ko defee kenn du la yedd, maanaam ñun li ñuy yedde ak li ñuy ñàkk a yedd ci boppam dañ ko war a seetaat. Waaw, am na loo xam ne boo ko deful masalan yedd la ci ca du dara. Waaw, ak loo xam ne boo ko defee kenn du la ci yedd ca muy lu garaawaali gu rëy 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 rëy, mën a sànq ay dund sax, mën a sànq sa ëllëgu njaboot ci yu mel noonu. Lu mel noonu daal xam naa ne kon ci gàttal dama ne waxtu wi àgg na ci mat, loolu lañ doon daanee la rek, di jégglu bu baax a baax lu ñu fi war a wax, lu ñu fi wax te waxuwul, lu ci jub ñu sante ko suñu boroom. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëf Sëriñ Sam ci waxtaan wu am solo yi, wu jotale yi, wu matale yi. Kon mbokk yi, day mel ne niñ ko waxee woon rek ca tàmbali ba, Sëriñ Sam dafa ñëwoon ci waxtaan ci lu jëm ci wàllu tanmiya, muy soqale wala soqaliku, ak ay cëslaayam ak ay ndëgërlaayam, maanaam domaine yi nga xam ne ci lañ mën a defee lu jëm ci wàllu soqali. Mu wax ci tàmbali bi it wax ju am solo ne lii lu ñu war a waxtaane la, ndax day mel ni ndigalu borom bi la, ndax sunu borom subhaanahu wa taala moo wax ci alxuraan ne moom kat moo leen sàkk, indi leen ci suuf, matal fi li fi war a nekk lépp. Léegi nag pour dund gi mën a yaatu, faaw yéen yéenay jéem a dundal suuf si. Huwa ansaakum min al ardi wastaxmarakum fiha, moo leen sàkk indi leen ci suuf. Te day mel ne wastaxmarakum fiha ci wàllu làkku arab mooy daa sàkku ngeen dundal suuf si. Suuf si nag bu ñu bëggee li fi nekkoon ci xeeti njariñ ak xeeti yu am solo yépp ñu dundal ko ànd ak moom, mu ànd ak jamono, faaw dañuy jéem a soqali muy jëm kanam. Looloo tax am na it fàttali bu am solo ba mu fàttali. Day mel ne buñ nee soqali ko wala jëm kanam rek, buñ ko waxee ñun ñëpp suñ xel day dem ci wàllu économie. Dañuy jàpp ne daal ku la ëppale économie rek moo la gën a soqaliku, te fekk na sax lu jëm ci wàllu soqaliku wala tanmiya ci ay majaalaat, ay domaines yu baree bari lañ ko war a natte, ci lañ ko war a xoole. Domaines yooyu bokk na ci muy niñ ko war a xoole ci économie ba jàpp ne foofu la, noonu lañ ko war a xoole ci côté social, ci wàllu ijtimaaiya. Te loolu buñ ko waxee wàllu njàng mi day daal di ñëw ci biir. Te njàng mi it ñu bañ koo féetale ci benn côté comme ni mu ko leerale ci biir ci côté ndaw ñi, waaye war nañ koo natte njàng mi ci ndaw ñi ak ci mag ñi yépp.
Kon yooyu yu mat a bàyyi xel la. Ci tomb ñaareel bi ci tënk rek, leeral na domaine yi nga xam ne ci la soqaliku di amee, muy domaine yi nga xam ne yi ci gën a fés, muy ñett yi ci gën a fés yi mu tudd, muy bu jëm ci wàllu économie, bu jëm ci wàllu social, waaye it bu jëm ci wàllu politique, nga xam ne mooy jàngale li jëm ci ni ñuy doxale suñu àdduna. Naka noonu loolu ku ko wax danañ waxtaanee it lan moo koy dëgëral. Sëñ Saam ñëw na ci yaatal ci faram fàcce bu baax a baax a baax a baax li nga xam ne mooy dëgëral lu jëm ci wàllu soqali, ba tudd ci ay tomb yu yaatu yu am solo. Bokk na ca ba ca gën a am solo bi nga xam ne mooy jëmale aw nit kanam, ba ca gën a am solo mooy lu jëm ci wàllu xam-xam. Ñu fonk xam-xam bu baax a baax a baax ci côté ndaw ñi ak ci mag ñi. Waaye bi nga xam ne lu mat a bàyyi xel la, lu mat a nattale mooy maanaam lu jëm ci wàllu ni ñuy anam bi ñuy soqalee wala bi ñuy jëmalee kanam, mu dëppoo culture waa ñooña, waa dëkk ba. Loolu da ci am solo. Da nga gis ñoo xam ne dañuy wax wàllu développement ba noppi, waaye nañ koy doxalee, nañ koy dundee day jiitu seen réew, wala nañ koy doxalee day jiitu maanaam culture dëkk ba, wala sax culture dëkk ba weesu na la ñuy doxalee. Kon daa war a doon loo xam ne ni day ànd ak culture bi, ni ñuy dundee ak ni ñuy doxalee, da ciy baax lool. Ñaar yooyu tudd na ko ci yi nga xam ne mooy dëgëral lu jëm ci wàllu soqali wala lu jëm ci wàllu jëm kanam. Ñëw na it ci tomb bu am solo, mooy li koy gàllankoor, te loolu lu mat a fàttali la, lu mat a wax la. Yi nga xam ne mooy gàllankoor li ñu Yàlla santoon ne ñuy dundal suuf si ngir mën a avancer, ngir mën a jëm ca kanam, bari na lu koy gàllankoor. Ca boo xoolee réew yi ci jëm ginnaaw yépp, yi koy gàllankoor yooyu dañ cee fës lool. Ca buñ ne kon yi koy dëgëral xam-xam la, kon yi koy gàllankoor ak réer lay doon wala ñàkk fonk xam-xam. Boroom xam-xam bi sax dañuy wax naan réew mu la gën a fonk xam-xam moo la gën a jëm kanam. Waaye it maanaam lu jëm ci wàllu bataala, maanaam ndaw ñi wala ñi war a am luñ jàpp amuñu ko, maanaam luñ jàpp amuñu ko, luñ jàpp, luñ dunde lu lew amuñu ko. Loolu day tax day gàllankoor bu baax a baax a baax ci lu jëm ci wàllu tanmiya. Waaye it yi koy gàllankoor bu ñetteel bu am solo bi muy ñàkk sécurité, maanaam dañoo war a am ak dal, nit ñi di dund ci sécurité bu baax a baax a baax, ba nga xam ne kenn ku ne da nga ñeme, waaye da nga am loo xam ne nii mooy dalal sam xel, sam koom mi nga xam ne da nga koo am. Waaye di moytandiku yi nga xam ne moom day yàq lu baree baree bare ca tasaaroo ci réew yi nga xam ne dañoo dellu ginnaaw bu baax a baax a baax, mu ñu jëm ci li ñuy wax ger. Ca yooyu it yëpp boo dee xool lislaam tere woon nañu ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere woon na ko. Kon yooyu bokk na ci yi nga xam ne da koy gàllankoor. Waaye it am ay moyens yoo xam ne mooy am ñàkk ay moyens yi da koy gàllankoor. Mën nga ko bëgg ba noppi doo am moyens yi, kon moyens yi am ko da ciy baax lool. Waaye di moytandiku comme li nga xam ne suñu réew yi ñu dëkk dañ ci fés lool, mooy lu jëm ci wàllu bor yi, bor yu bari yi. Yooyu it nga xam ne réew yi ñu féete kaw wala nit ña la féete kaw wala ñooñu dañ koy teg ci ñi nga xam ne dañoo féete suuf. Yooyu bu baree ba bari mën naa jur ak gàllankoor bu baax a baax ci lu jëm ci wàllu soqali wala ak jëm ca kanam. Kon mbokk yi, day mel ne tomb yi, ñeenti tomb yu mag yi, Sëriñ Sam ñëw na ci yaatal, waaye ñëw na ci sëriñ bi ci ni mu tëjee waxtaane sëriñ bi, liggéey bi mu ci liggéey ci njàngaleem, ci loo xam ne da koo wax bind ko, ci loolu ñu xamee ko yoonu murit, mooy yoonu liggéey la, yoonu jëm kanam la. Daanaka boo dee xool yu baree baree bari ci jumtukaay yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci réew mi, yu lew yi wala yi ñuy daane doole yu baree bari, murit yi dañ ciy fés bu baax a baax a baax. Ca loolu ñu ngi ko jàngee ci kippaaru sëriñ bi. Boo dee xool it ci mag ñi nga xam ne dañoo toppoon ku baax ki, boo dee xool mag ñi, kenn ku ci nekk daanaka am na xeetu métier moo xam ne boo ko waxee rek sa xel day dem ci génn kër ci yoonu murit. Ci xeeti métier yépp nag, métier moo tudd rek sa xel day dem ci génn kër ci biir yoon wi. Loolu it sëriñ bi moo leen ko jàngal moom ci boppam. Moom sëriñ bi radiyallahu taala anhu daana jël ci mag ñi di leen sant ñu métier ci métier sàngam, nga xam ne buñ demee ba man ko, loolu dañ koy gisaat muy def ay jeexit yoo xam ne ca kër googu ca ña fa sëtoo wala ña fa bokk, liggéey boobu di gën di jëm ca kanam. Kon mbokk yi, tomb yi nii ci tënk rek, sëriñ Sam andi na ko ci yaatal ci waxtaan wu jotale lool, macha allah. Ñu di ko ñaanal suñu borom mu dëgëral ko ca may ko tawfiq.
Kon mbokk yi, xam naa dañuy fàttali jataayu suba bi incha allahu taala, mi ngi jëm ci wàllu xam-xam ak njariñam ci taxawal société bi, maanaam xam-xam ni mu amee njariñ ci société bi. Al ilmu wa ahamiyatuhu fi binaa il mujtama mooy thème bi nga xam ne moom lañ war a waxtaane suba. Kii war a def waxtaan mooy Ahmad Fadel Bousso Hassan, Sëñ Fall Bousso Hassan mooy amal waxtaan wi suba fii. Ñu ngi santaat seen baax a baax a baax Sëriñ Sam ci turu daairatu Muqaddamatul Xidma, di sant mbokk yi nga xam ne ñoo doon ànd ak ñun ci internet bi ak ci jataay yi nga xam ne ñooy jottali waxtaan bi yépp rek. Di leen joxaat rendez-vous suba ci waxtu yi incha allahu taala. Wassalaamu
Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayf.